Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi nga xamee ni yéen a ngi bàyyi xel chaîne YouTube Al Hidaya TV, noo ngi amaat mbégte mu yaatoo yaatu ci di leen ziyaara te di leen ndokkeel, ñëwaat ak yéen ci seen jotaay bii di An Nasiha. Di leen fàttaliwaat rek ni bu leen fàtte mukk di abonné ci chaîne bi, ndax ngeen di mën a jot vidéo yu am solo yi nga xamee ni mi ngi fi bàyyi ko. Mbokk yi, tey nag An Nasiha dafa ñëwaat ak tomb bu yitteel jamono boo xamee ni thème d'actualité la, muy déggin wi nga xamee ni nit ñi déggee nañ ko diine ba àgg ci di ŋàññante ci seen biir, ñenn ñi itam di ŋàññi ay tariixa, tariixa yi itam di ŋàññi ñeneen ñi nga xam ne tënkoon ci tariixa, te lépp itam di diine lislaam yi nga xamee ni moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wàcce woon, jëlee ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Mu mel ni nag fii ci sunu penc Sénégal dafay am réew moo xamee ni dafa bindoo noo xamee ni diine ji ñenn ñi dañoo tënku ci tasawuf, muy diine joo xam ne ay tariixa lañ bootu, ñenn ñi itam tënku ci ay kuréel yoo xamee ni ay association islamique la wala ay kuréelu diine yoo xam ne daal ñoom baluloo woon seenum jàngale ci tasawuf, waaye ci sunna lañ ko tër ak alquran. Mu mel ni nag ñaari kuréel yooyu, muy ñi nga xamee ni dañoo tënku ci tasawuf wala ñi nga xamee ni tënkuwuñ ci, waxtu wu ni day am ay kàddu yu ñaaw yoo xamee ni léeg-léeg mu bàyyi ko fii jëm fee, léeg-léeg mu bàyyi ko fee jëm fee. Ku mel ni sëriñ bi nag radiyallahu taala anhu, mi nga xamee ni moo sos yoonu murit, te fan yii ñu dégg ay kàddu yu ñaaw yoo xamee ni ay bokki jullit ñoom ñoo koy jëmale ci moom. Kan mooy Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa day mission bi nga xamee ne moo ko tax a jug, kenn waxalu ko ko, moom moo ko waxal boppam. Moom moo ni: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Man dey damaa jug ngir yeesalal yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunna si nga xamee ni moom la doon dund, moom la doon jàngale. Waxaat ni: nazaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Sëriñ bi wax ni man dey sunna si nga xamee ni moom la yonente bi doon dund alayhi salaatu wasalaam, moom laa dikkaat rek di ko leeral. Andi moo fi diina ju yees, andi moo fi itam menn njàngale mu yees moo xamee ni day wuute ak sunna wala day wuute ak la nga xamee ni moom la lislaam xam. Kon sëriñ bi bu dee ci wàllu bennoo, joué na ci rôle bu mag a mag boo xamee ni lislaam ba fi mu toll nii ma lay wax, xamagun kenn koo xamee ni ni Sëñ Tuubaa jëmmalee ak benn ci lislaam, kookee def na ko noonu, ndax jaboote na lislaam ñépp. Bi mu wootee ab wooteem ngir bëgg gum bëgg ñépp bennoo doon benn, moo tax sëriñ bi tuddewut li mu woote, tuddewu ko ab tariixa, tuddewu ko boppam, tuddewu ko aw santam, tuddewu ko ab dëkkam. Dafa wax rek tariixatu muridillaahi, mooy yoon woo xamee ni képp koo xamee namm ngaa dox jëm ci Yàlla rek, sëriñ bi nee na yéen ñaar mën ngeen a ànd. Sëriñ bi wax ni képp koo xamee ni gis ngeen ko gimiñam di wax baatub laa ilaha illallah, kookee jàppalee ni seen mbokkum julli la. Falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Kon képp koo xamee ne yaa ngi fopp ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamee ne moo sos yoonu murit, yow day xamoo sëriñ bi, ndax sëriñ bi la ko taxoon a jug leeral na ko, muy sunna lislaam. Waxa ni itam sama jaam Yàlla lépp maa ngi ko tër ci alquran, sunna ak li nga xamee ni moom la boroom xam-xam yi dëppoo. Banayta taati bi littibaa'i bi zikri wa sunnati wal ijmaa'i. Kon képp koo xam ne nee nga sunna képp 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 moo la ñor, War ngaa mën a ànd ak sëriñ bi ci aw dégginam ci diine, ndax Sëñ Tuubaa lépp luy sunna jëmmal na ko, lépp luy sunna jàngale na ko. Sëriñ bi bañ na ko ba dafa wax ne yonent bi mooy léppam, moom lay roy ci ay doxin, moom la roy ci ay jëf, moom la roy ci ay wax. Nga xam ni boo demee ci xasiida Muxaddamatul Xidma ca bi muy tàmbali dafa wax ni billahi lazi laa ilaha illa huwa xayaati maa sayyidina rasulullahi. Daa wax ni waat naa ci Yàlla ni sama dund lépp dama ànd ak yonent bi, xarakaat yi wa sakanaat yi, wax ni lépp loo xam daal maa ngi koy yëngatu wala may daal lépp dama koo ànd ak yonent bi. Kon yéen bokk yi nga xamee ni yéen a ngi ci jumtukaayu xarala yu yees yi di tasaare ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci sëriñ bi, di yee fitna, yee fitna baaxut. Te lislaam dafa wax ni al fitnatu naima laana allah man ay xasaha, fitna mi ngi nelaw, te képp koo xamee ni yee nga fitna day na nga xam ni fitna moom bu jógee du yem ci bopp borom, ndax wattaqu fitnatan laa tusibanna allasina zalamu minkum xaasa. Ndax jàpp naa ni fekk comité bu mel ni yoonu murit ak ni mu magee ak ni mu toll ngay foog ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci ñoom, seenub yar ak tënk gun tënku ci ndigal rekk a tax ba mënuñoo saafara. Waaye am nañ doolay saafara nu ne nag, nu ne wet gu ne sëriñ bi am na aw nit ñoo xam ne mën nañ caa saafara. Sëriñ bi bu dee ci xam-xam am na ñu mën a saafara, bu dee ci am-am am na ñu mën a saafara, bu dee ci doole am na ñu mën a saafara. Waaye nag tënk gun tënku nag ci benn baat ak benn kàddu ak itam di jëmmale itam bennoo gi nga xamee ni moom la Sëñ Tuubaa doon woote, looloo tax ba njabootug Sëñ Tuubaa ñoom tënk seen bopp ba lenn luy indi fitna ñoom duñ ko def. Kon bokk yi, ab tomb la woon bu yaatu waaye jeexut, waaye jotaay bi moo ni toll. Kon ñoo ngi bàyyiloo xel ñépp daal ñu xam ni Sénégal day réewum bennoo la, réew la moo xamee ni tariixa yi ak ñi nga xamee ni bootuwuñ ci tariixa ak ñi nga xamee ni duñu sax ay jullit bu yàgg ba léegi ñoo ngi fi dëkk dëkkin wu rafet woo xam ni kenn ku ni la nga gëm yaa ngi koy dudd ca na nga ko bëgge te kenn yàqulu sa morom. Kon ngalawaay jàmm joojee bu fi saxee ba nëga ni li Sénégal tënku ci tasawuf te tënku ci ay kilifa moo nu ko may. Kon loolee kon bu nu ko xajamal nanu ko dundee noonu. Kenn ku ne nag sañ ngaa xool la la doy nga gëm ko. Lanaa amaluna wa lakumu amalukum salaamun aleykum. Alxuraan nee na yow jëfal li ngay jëf, noonu ñu jëf lu ñuy jëf, jàmm ni ñooy. Kon nañu suuxat jàmm ji te bañ koo yàq, te bañ a wax jenn wax joo xamee ni day indi ak féewaloo wala muy taal fitna ci réew mi. Ñoo ngi jox daje ñëpp beneen jotaay an nasiha, di fàttaliwaat mbokk yépp ni dee leen abonné nag ci Al Hidaya TV ndax ngeen di mën a am jàngale yu am solo yi nga xam ne mi ngi fi am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La lumière pour la vérité.